Ninki nanga xaxada ano maag xejatina.
Mbokki amateur lamb yi, le 25 janvier ña nga jëm arène nationale ak Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production. Ah mbokk yi, Fallou Ndiaye nag andil ñu le choc des espoirs, grand combat bi dox ci diggante ñaari espoir yi lamb. Xale Kër Massar bi mën a bëre ba ñu koy woowee jinne bu ndaw, wante kan la ko Fallou Ndiaye booleel? Xale NGB Grand Dakar bi, kooku mooy njaxas gi. Diggante jinne bu ndaw ak njaxas gi, nee naa la ñaari xale yooyu dañuy bëre bay bëre ci kaw ngelaw li. Wante ah mbokk yi, combat spécial bi mooy dox ci diggante double bu jagle ak biringal bu ngor. L'incontournable Soura dana fa laale ak bulo bu yëmbal, wante Zil Diène dana fa laale ak buuba bu Malika. Jona bi dana fa bëre ak bébé Jali bu ñaaw bi bu yoof dana fa laale ak bàcc seras bu jaxaay. Caatu Medina dana fa bëre ak Ada Fass numéro 2. Bada guy gi di fa laale ak bàcc guy gi. Ada Fass bu Touba Toul di fa laale ak Saka mbër, wante ñang balo numéro 2 dana fa laale ak Papa Jaba. Mbokk yi, sponsoru lamb ji mooy Général Business, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu pare-brise oto. Dimension pare-brise oto boo bëgg, boo ñëwee ñu jaay la ko. Ñu ne entrée lamb ji, tribune officielle 3000 francs la, loge 5000 francs. Kon mbokk yi, rendez-vous le 25 janvier fii ci arène nationale ak Ndiaye production, ci diggante jinne bu ndaw, ndax day jommal njaxas gi wala njaxas gi day jaxase jinne bu ndaw. Kon mbokk yi, journée baa ngi noonu, le 25 janvier, le choc des espoirs, ñu ànd ceeg Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production.
Tasano gonome.
Jaajëf Coriace, kaay taxaw nii. Aca Coriace, Coriace. Assane, faw ñu dégloonte, du mën a ñàkk. Yaa fi dàq tëgg nag. Saaku ciment. Xale saaku ciment, kaay taxaw nii. Kaay leen taxaw nii, kaay leen taxaw nii. Moo tax ñu fay la bi. Moom it mbër la bi. Yéen ñaar ñëpp ay mbër ngeen. Ay mbër ngeen de. Coriace. Coriace, waaye nag da ngaa lewet de. Dafa mel ni dalaa jàppe xanaa ceeb bu amul nu mu tuddati, xorom. Acca nuyol lekk, nuyol lekk. Yëkkatil kàddu bi te xool caméra yéen.
Waaw, maa ngi nuyu fi nekk ginnaaw bi ma jullee sama waaw, di nuyu sama yaay, sama papa. Waaw.
Waxal booy.
Di nuyu sama waa koñ.
Foo dëkk yow?
Waa Mbao.
Ah, waa Fass Mbao nga. Allez si demal.
Di nuyu sama waa koñ bu baax a baax a baax. Di leen woo ci combat bi. Di woo waa mafia tey Maam Jaara bi ak Fass Mbao, jàmm kon si Mbao.
Yaa ngi ci ñaata combat?
Quatre combat.
Ñaata victoire? Deux. Deux victoires, deux défaites. Saako, bëgg naa la.
Maa lay siyaar père.
Aca Saako, xoolal
di nuyu ñu nekk ci salle bi yëpp. Di nuyu ñu ma àndal tamit, ku ci mel ni Mbaye Gall ak Ndiogu, amu seen fay, billaahi. Kii taxu may jóg sax.
Barke taxulaa jóg.
Barke alxuraan, kii taxu may jóg.
Da nga lekk avance.
Daa am si lu ma jóge rek moo tax ma jël kii, mais kii du ma ak moom. Caatu yaayam Caatu yaayam Pikine laa war na bëreel, mu daw avance bi ne daa blessé.
loo jóge?
Kii day damay remplir combat contrat bi rek, mais kii du ma.
Mais lan moo tax nga naan ko da ngaa tiit ak da ngay
Kii chauffeur camion daa hémorroïde.
Ah, chauffeur camion daa tere tànk.
Daa hémorroïde, li mu toog moo bari. Barki Seydina, kii tax moo jóg, wóor na alxuraan ko.
Yow yaa mën kii.
Maa dégg muy laajte nag di woo Korea Serigne Ndiaye naan ko ndax xam nga boobi maa la mën fuuf, sa turandoo sax xam na la maa la mën. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Loolu de, ah, loolu de dégg nga li mu wax. Wax na ba doyal.
Maanaam dafa am ñoo xam ne tey jii nii mu newul wax quoi, man maa bokk ci ñooñu. Mais genre gii nii.
Nga yaakaar doo wax ak kii, kii ak solom bii.
Kii daa teg kii nii bu jour baa ngay xam, bu jour baa nga ñëpp di xam ne yow mbër nga war a doon mbër.
Waaw, mais mu ngi si
Yow bu jour baa nga xam ne yow mbër nga war a doon mbër.
Waa sa waay su ko bëgg de.
Damaa soxla.
Da nga ko bëgg a wax ne ko yaa ko doole.
Am xam ne dama am doole. Billaay wallaay talaay. Ku si mel ni Talla Poste bu Caare.
Yaa ngi ci ñaata combat?
Maa si deuxième combat, deux victoires. Kii taxumaa jóg. Talla Poste bu Caare aw ma fayam. Barke Seydina Muhammad, ba ma amoon ba may tax ngeen ba tey, billaay wallaay, combat bi coono yi ma si def.
Mais yow bagage yi ñu jox la ko nga sox nga summi bagage yi sànni ci suuf
Ak sama coach Cheikh, aw ma fayam tamit bu Caare, moo yor saalu Caare bi. Kii taxumaa jóg kii.
Waa foral say, waa foral bagage. Doo for bagage.
Non, sama yaram daa tàng na wax.
Déedéet, déedéet, déedéet. Bu leen ko fi maye. Bu leen ko fi maye.
Bu tàngoon damay bëgg sànni ma fële.
Déet, loolu boobu woowu ñu leen fi ngir.
Bu jour baa nag dañuy xam ne yow mbër nga wala doo mbër. Wax ji jaru ko fi, billaahi wallaahi taala.
Mun nga ko ba nekk nga ne.
Di jàmm gën si Kambaaw laa.
Ah, yaa nga jàmm gën si Kambaaw. Yow yaa ngi ba nekk.
Maa ngi woo waa Rebeuss yëpp ak Caare bi ma jóge, waa Rebeuss aw ma seen.
Yow Rebeuss nga.
Rebeuss laa ne, waaw. Du Numéro 2 ak numéro 1 yëpp ñooy samay grand.
Cheikh Dia.
Barke alxuraan du ma teg métti.
Am na solo.
Seydina Muhammad ku ko daax Double Moteur numéro 1 daa xool kii. Barke Seydina Muhammad.
Double Moteur lay kontagal. Double Moteur lay kontagal faale.
Moom na xam boppam, bu mu xam ni mooy kontaanal sax. Na xam boppam de, moom na xam boppam.
Waa mais su ma na de.
Waaw, su meeku man du ma si meeku. Mais danaa wax daal li ma koy wax lu gàtt laa koy wax. Billaay.
Waa léegi tàggatoo. Woo waa Fass Mbao, jàmm ak jàmm.
Waaw, maa ngi woo maa
Déedéet booy ma nag lii dafa bëri. Waaw, demal yow, demal.
Maa ngi woo maa yàlla ñëpp. Di woo waa Cité ay Kaw, waa Fass, waa Diabo yëpp maa leen woo. Di woo waa Fass Mbao, waa Diabo ñoom ñëpp maa leen woo. Di woo Moo bàyyi daal maa ko woo ci combat bi. Di woo maa di ko wax ma jàppale ko ci combat bi bu baax. Di woo waa Fass Mbao encore une fois ñu jàppaat ci liggéey bi. Waaw, di woo su ma limee daal maa ngi woo ñëpp koo xam ne gisuma la rek.
Yaa ngi woo, am na solo. Maa ngi nuyu waa Fass Mbao, rawatina waa Medina Fass. Mooma saako ciment nee na mu ngi woo CFA Business Colobane ak Ngumba ak Fay Paradise ak ki nga xam ne moom mooy Cheikh Diakhaté ak Bas Bas ak Kale ak Moustapha nan Moustapha Parabris, voilà, ak Abdou Sarr wala noonu Taala tey waayu saako ciment bi Taala Poroxaan wala Taala nan Taala Parabris. Xanaa yow ay jaay Parabris nga nekkal. Baye Maam, Baye Maas ak Marème, Marème, ah Marème Couture ak Sey ak Siga, Say ak Siga ah. Ñaareel, yow da ngaa yor jabar ñaareel wala?
Waaw, amul ragal, mais kooku lu ne la may defal, barke Seydina Mohamed. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Ak jëkkëram Xaadim, waaw, maa ngi koy sant bu baax a baax, lu ne la may defal, barke Seydina Mohamed, aw ma sa fay. Maa lay ñaanal li nga bëgg sa yàlla defal la ko, barke.
Am na solo. Yaakaar naa yaa ngi koy moom sa ñaareel bi ak kan ak waaw Say Siga ak Abdou Diouf ak kan Madi Awa Diouf, waaw, voilà, ah boobu jeex na dëkk ak nan Njaaxur xaw ma ñan numéro 2, Njaaxur 2, voilà, ak Double Moteur ak ki nga xam ne ni moom mooy nan Diouf nan Rebeuss wala Cheikh Diaw Rebeuss, Cheikh Diaw, ah voilà, entraîneur ba ak waa Thiaroye Guédiawaye. Am na solo saaku.
Waaw, di nuyu waat sama mafia bu ndaw bi, ku si mel ni ñoom Iba, ñoom Baba Jaxal. Maa ngi waat ci combat bi, Iba oo ma fayam, billahi wallahi taala.
Am na solo.
Maa gis ñëpp, billahi. Waaw, di nuyu waat sama benn jigéen, ah Marème kii na koy caw, ah sama xarit, sama doom la, waaw. Di nuyu Ñëpp di woo ci combat bi.
saaku.